الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ci seen télé bu am solo bi di Jottali TV, di leen ñaanal jàmm, di ziyaare ñépp, di ñaan Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq. Situation réew mi fi mu tollu metti na lool, Yàlla na borom subhaanahu wa taala teggi ko. Kon incha allah dinañ fas yéene ànd ak yéen ci télé bi benn programme bu am solo lool boo xam ne ñépp ko soxla, ndax Jottali dañu nekk benn groupe boo xam ne, benn taifa boo xam ne, benn firqa boo xam ne diine moom moo leen animé, diine moo leen peeg, ci diine lañuy yëngatu. Moo tax yemul rek ci yenn programme yi ngeen ko gën a xamee, waaye dafa gën a siiw ci yeneen i programme yoo xam ne incha allah mi ngi ñëw ci sunu kanam. Programme yooyu bokk na ci programme bi nga xamante ni moom lañ leen di présenté, muy tafsirul Quran. Tafsirul Quran nekk na lu jafe, waaye borom subhanahu wa taala mën na ko yombal. Li ñuy wax ne ñun charte yi ñu teg ne foog nit ki am ko pour mën a nekk mufassir, charte yooyu daje na ci mufassirun yi, ku mel ni Ibnu Kathir, ku mel ni Al-Qurtubi, ku mel ni Imaamu Tabari, ku mel ni Baghawi, mufassirun yooyu ba ci tafasir yi nga xam ne muasira la, nga xam ne dafa nekk yu bees doore ñëw, ñoom Shaarawi, Ibnu Usaymin ak ñeneen ak ñeneen yi nga xam ne dañuy tafsir, ñoom firil nañ ñu alquran ba pare tegal ñu ko. Kon sama classe gi dañ koy jottali rek, sama classe gi dañ koy jottali rek, waaye waxuñu ne dañuy jël di tafsir, tafsir boo xamante ni ñun ñoo dem def istinbaat ahkaamul aya alkitab pour mën a ñëw di leen firil. Waaye dañ leen bëgg a wax ni rek li ñooñu tafsir ci téere borom bi subhaanahu wa taala moom lañ leen di dégtal insha allah. Léegi nag comme dañu nekk ci benn logique, dañu nekk ci benn objectif bu am solo boo xam ne ci la Jottali di dox, moo tax ñu jël saar bi nga xam ne moo ëpp njàngat ci mbiru àdduna ak situation wu réew fi muy toll. Saar boobu lañ bëgg a tàmbalee ak yéen incha allah, muy suuratu Yusuf. Suuratu Yusuf ñu ngi ko tuddee benn yonant boo xam ne papam yonant la, maamam di yonant, maamaati maamam di yonant, muy Yusuf alayhi salaam. Moo tax Yusuf mooy doomu Yanqub, Yanqub di doomu Ishaq, Ishaq di doomu Ibrahim. Suuratu Yusuf alayhi salaam dafa nekk saar woo xam ne li ci borom bi dëxëñ ci ay njàngat ci wàllu société, ci wàllu politique, ci wàllu diine, Ci wàllu doxalin dafa bari lool. Moo tax ñu bëgg a tàmbalee saar boobu incha allah. Bëri nag ñoo xam ne war nañ laajee ñu ne suratu Yusuf mooy seen saar, ndax histoire bi ni mu demee ak histoire bi neex bi nga xam ne neex na ko, ak al balaaga bi nga xam ne am na ci histoire bi. Ci saar boobu nga xam ne borom subhanahu wa taala mi ngi ko tijjee li nga xamante ni mooy xuruuf al muqattaa. Li ñuy wax xuruuful muqattaa mooy ay xaraf la yoo xam ne dañ ko codé, dañ ko codé. Borom xam-xam yi wax nañ ci lu nekk. Alif laam ra, borom xam-xam yi wax nañ ci lu nekk. Ñii nee naan alif Allah lay teg, laam latif, ra Rahman. Ñii ñu ne déedéet, yonent rek moo xam li muy tekki, keneen ku dul moom xamu ko. Borom xam-xam yi ne déedéet, yonent bu ko xamoon dina ko jottali, ndax Yàlla moo ne ko balligh ma unzila ilayk, wàcc jottali lépp lu ñu wàccee ci yow, bul bàyyi dara. Kon su ko xamoon dina ko leeral. Am ñu ne alif lam ra dafa mel ni ku yor micro naan allo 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 allo, boobu tekkiwul dara, waaye lim bëgg mooy lim bëgg a wax bañ a rëcc kenn. Su ko tëbee wax rek fekk dégluwuñ ko woon, dina am lu rëcc, bañ am lu rëcc, ndax importance su li muy wax moo tax mu jiital alif lam ra. Loolu waxi borom xam-xam yi la, waaye bi gën a siiw nag boo xam ne mufassiruun yi nga xam ne bañ nañoo tàbbi ci njuumte dañ ko wax mooy allahu a'lamu bi muraadihi bi dhalik. Yàlla moo xam lan la jublu ci alif lam ra, lan la jublu ci alif lam mim, lan la jublu ci xaam mim, lan la jublu ci ka haa ya ayn saad. Mbokk yi, suratu Yusuf borom subhanahu wa taala dëxëñ na ci loo xam ne bépp état bu ko teg segg ko da ngay am doxalinu politique boo xam ne bu mucc ayib lay nekk. Kon ñu tàmbalee ci sunu saar boobu incha allah, fas yéene ko continuer ak yéen di ko tafsir incha allah ba keroog borom subhanahu wa taala di ñu defal tawfiq. Wax naa la borom subhanahu wa taala mi ngi tàmbalee aay bi ci xuruful muqattaa, muy alif laam ra, allahu aalamu bi muraadihi bi dhalik. Yàlla moo xam lim jublu ci baat yooyu, ñu koy tuddee xuruful muqattaa. Mu ne tilka, loolee ngay gis, ayatul kitaabi, mooy kéemtaanu téere bi, almubiin, bi nga xam ne dafa leer nañ, amul sikk sàkk. Kon alkitaab almubiin, loolu la ñu tuddee ci làngu arab asifa wal mawsuuf, wala ñu koy tuddee an naat wal man'ut. Kon alquran lépp lay jàngale. Inna, ñun Yàlla, anzalnaahu, wàccee nañ ko moom alquran, mu nekk qur'aanan, alquran li ñuy jàng loo xam ne arabiyan, ci ko jub arab la, maanaam langu arab la ko borom subhanahu wa taala wàccee. Kon ku bëgg a firi alquran dafa laaj nga jàng arab, donte sax li ngay jàng jàngoo ko ba peeg ko, waaye Yàlla mu ne ci langu arab laa ko wàccee. Moo tax parfois yenn erreur yi di am mooy ñi nga xam ne dañu firee alquran ci beneen langue bu dul arab, ndax dafa am lu arab jagoo, yeneen langue yi jagoo wuñ ko. Borom subhanahu wa taala mu ne inna, ñun, anzalnaahu, ñoo ko wàccee, qur'aanan, muy qur'aan joo xam ne arabiyan, ci langu arab la, laallakum, ndax yéen, taaxiluuna, ngeen mën a jëfandikoo seen xel. Yonent bi mu ko wàccee, yonent boobu arab la, moo tax mu wàccee ko ci langu arab. Léegi xoolal li borom bi wax, inna, ñun Yàlla, mel ni Yàlla yi dañoo bari. Da ngay gis kuy def discours di jëfandikoo baatu nu nu, te fekk moom rek mooy wax, waaye dafay tekki respect baatu nu boobu, waaye dafay tekki li ñuy wax takrim, maanaam teral aw xeet. Tey bu fekkoon ne dañoo invité waa jottali, Suñu technicien bu baax bi imam Adama génnee 5 millions joxe ko moom ci xaalisam, ne waa jottali ñoo ko joxe. Xam nga moom moo ko joxe, waaye bëgg a teralaale waa jottali moo tax mu ne jottali ñoo ko joxe. Yàlla nag bëgg a teralaale malaaka yi ak màggal leen ak jox leen benn wàccuwaay wi, ginnaaw ñoom ñooy ay ministre am, mu ne inna ñun Yàlla. Kon loolu lay tekki, waaye Yàlla moom kenn la, wa ilahukum ilahun wahid. Nahnu ñun Yàlla, gis nga ñëwaat na foofu ba tey di wax, naqussu ñooy nettali alayka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ahsanal qasasi, gën caa rafet cig nettali. Waaw, ndax moom rek moom moo xam ni histoire yi di demee, moo tax li muy nettali mooy gën a am solo. Keneen kuy nettali danga koy teg ci li nga jàng rek wala li nga njot, waaye borom bi moom moo xam jaam. Ndax nu ñun naqussu alayka ñoo lay nettali ahsanal qasasi, gën caa rafetik nettali, bi ma ca la nga xam ne aw xay naa dee nañ ko ilayka ci yow haada alqur'ana alqur'an ji. Wa in kunta doonte nekkoon nga min qablihi la jiitu alquran bi la minal gaafiliin, ñoo xam ne xamuñu woon li xew. Waaw, yëguñu woon fii metti ni ko gaay di waxee, xamoo ko woon, ñun ñoo la ko wax. Is fàttalikul, is buñ gis ci Qur'an borom xam-xam yi nee nañ mooy wadkur, fàttalikul. Kon mu gàttal ko ne is fàttalikul qaala ba mu waxee Yuusufu yonent Yàlla Yuusuf li abihi papam, mu ne ko yaa abati, ee yow papa, yaa abi, dañ koy wax yaa abi, yow sama papa, waaye yaa abati ñu ne woote la goo xam ne woote ku ñeewantal la ak bëgg ak yërmande. Inni man de ra'aytu gis naa ahada ashara 11 kawkaban ay biddéew, wa shamsa gis naa jant bi, wal qamara ak weer wi, ra'aytuhum gis naa leen saajidiina ñuy sujjoot lii ñeel ma. Kon taqdimu jaar wal majruur boobu mën nga koy yéexe ci tafsir bi pour mu gën a leer. Ra'aytuhum gis naa leen lii ñeel ma saajidiina ñu may sujjootal. Kon Yusuf gént gi foofu la tàmbalee, gént gi foofu la déparé. Gént gi nag lan lay tekki, moom mooy li ñu saar bi nar a nettali, waaye histoire boo xamante ni li ci nekk yéeme na lool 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 lool. Yusuf nee na papa ji gént naa gis 11 biddéew, 11 étoile laa gis. Gis naa jant bi, gis weer wi, gis na soleil bi, gis na lune bi. Nee na yooyu yëpp daf leen gis ñu koy sujootal moom. Yanqub ne ko, te mooy papay Yusuf, mu ne ko yaa bunayya, yow sama doom, laa taxsus bul nettali ruyaaka sa gént gi ala ixwatika si sa mbokk yi, si sa frère yi, fa yakiidu ñu fexeel laka ñeel la kaydan ay pexe nga. Fa yakiidu laka kaydan, ñi jàng grammaire arabe li ñuy i'raabee kaydan mooy maf'ul mutlaq, ndax lafzu maf'ul bi mag lafzu fi'l bi benn la. Alquran lépp la lu ñuy jàng ci matière yi rek dafa fekk Quran junj ñu ko. Inna shaytaana shaytaan dal lil insaan ñeel doomu aadama bi aduwwun noonu la mubiinun bu leer. Lu tax Yanqub ne Yusuf sa gént gi bu ko nettali frère, sa frère, moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ne ku gént dara mu nekk lu baax loo bëgg, jógal nga julli ñaari rakk te ñaan Yàlla loolu. Nee na bu fekkee loo ragal la, loo tiit la, mu ne gestul sa mbaggu càmmooñ nga ëf ñetti yoon, daa di ñaan Yàlla musal la ci loolu, loolu du la dal. Te mu ne bul ko nettali nag koo xamante ni xamoo ndax sa noon la walla ndax mën naa xam gént gi li muy tekki mu teel laa waajal, teel laa fexeel. Moo tax borom subhaanahu wa taala di ñu nettali ci saar bi ne Yanqub comme yonant la, xam na li Yusuf xamut, mu ne ko bul nettali sa gént gi ci sa frère yi, ndax Yusuf amoon na ay frère yoo xam ne papa la bokk ak ñoom, am ci koo xam ne kenn rek la mu bokk ak moom ndey ak baay, muy Benyamin. Moo ak Yusuf ñoo bokk ndey ak baay, waaye moo gënoon a nekk Yusuf xale. Loolu dina leer ci biir saar bi insha Allah.
Wa kadhalika, borom bi mu ne wa kadhalika, niki noonu, yajtabika, la la tànne, rabbuka, sa borom, wa yuallimuka, ak mu xamal la, min ta'wilil ahadis, ci firi gént. Bari na ñu naan dañuy firi gént, waaye luñ def seen poos la ñu wut. Wa yutimma, mu matal, ni'mataka, ni'matahu, xéewalam yi, alayka, ci yow, te mooy def la yonant, wa ala Ali Yanqub, ak waa kër Yanqub yi, kama atammaha, comme nim ka matalee woon, ala abawayka, ci sa ñaari wayjur yu jiitu woon ya, te mooy say maam, min qablu, la jiitu, Ibrahimu, yonent Yàlla Ibrahim, wa Isxaq, ak yonent Yàlla Isxaq. Inna rabbaka, sa borom daal, alimun, ku xam la, waaye xakimun, ku xarañ la ci atteem. Ñi ngi ci juróom benneelu aaya bi. Xam na mën nañu taxaw ni foofu ba bun ñëwaatee incha Allah, comme programme la buy continuer, ñu ànd ak yéen ci Yusuf fan la mujj ak frère yi ak gént gi ak la ndax fexeel nañ ko, fexeeluñ ko. Incha Allah aaya yi di ñëw dinañu ko leeralal. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, yal na Yàlla barkeel seen dundu, yal na Yàlla sàmm ak Sénégal, sàmm sunu dëkk bi, yal na Yàlla wattu techniciens yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci jotaay bi, ñoom imam Adama Diop ak Papa Baro wala Kanté. Yal na Yàlla def tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.